Billahi min shaytaani rajim. Wa inni u'iiduha bika wa dhurriyyataha min shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahiim. Fattaahu wahhaabu yaa razzaqu yaa maliki lifta wahhab liya warzuqni ana asiran ajilan bil bishri Muhammadin hatta uqima li dinillahi arkana yasir ju'ani bituba wa waqini adal wara وتجيب لي لسما كان لك السماء والأرض وأهل بها مساكن منصورة أجب وسلم سنين حسن دي محمد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëñ bi laaj ñaar bi kenn laajoon laaj bu am na lool, mooy loolu wax naan ma xadarullah xaqa qadrihi. Ay boobu de man yaakaar naa fanweeri at yoo xam ne baa ko xamee léegi dama jaaxala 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 jaaxal jaaxal ba waaw jaaxal ma daal dëgg dëgg jaaxal daal jaaxal ko maanaam ma xadarullah xaqa qadrihi Yàlla joxuñu ko gëddaam. Loolu lu yéeme la, lu raglu la. Góor Yàlla yi ngay dégg yëpp maanaam loolu jaxal maanaam Yàlla ci boppam amoon gu dëggu ga jaaxal na ñëpp. Ñun ñëpp xam nañ ne li naan al wujudul wahbi yi mooy noonu lu am lu Yàlla wujud wahbi yi nga sag am nga dañ la ko sarax. Yàlla mooy al wujudul xaqaani, mooy dëgg-dëgg am dëgg mooy Yàlla, ku du Yàlla amoo koo xam ne sa am ak njibin da koo am amul mujj loola du am am mooy loo dab ketew loo xam ne ni tàmbalikaay amu ko amutu yemukaay. Soo xoolee ndeyjoor day wéy, soo xoolee càmmoñ day wéy, loola mooy ak am dëgg. Yàlla nag loolu mooy ak am melokaanam woowu la yor. Te li jaaxal nit mooy nit nag moom amu tàmbali amu yemu, moo tax xel mi nga xam ne day takk ci temps ak espace, te Yàlla bind temps ak espace. Xam ne Yàlla bind temps ak espace, kon léegi nu ko nit ki di joxe gëddaam. Ay bi xam naa sax kon sonalu nit ñi ci ne leen jox leen gëdd Yàlla ci dëgg-dëgg dayam ba kooku moom mënisu ko. Sallallahu taala alayhi wa sallam nee woon na laa ya'lamu laa illallah, Yàlla kenn xamu ku dul moom. Yëf yi kay mooy tool bi mu indi sëñ Modou Aminta Fall moomee bu Yàlla na ko Yàlla dool li leer saa woote xel koom wax nañ ne day ñàkk bu këram da koy ñàkk xam ne moom koo soxlaate yow yaa ngi fay fekk xel koom. Amoon na sax mbokkam rakkam yi wax wala mbokkam mu ñelawoon xuma rakkam xuma mbokkam mu ñelawoon moo xam ne ca xel koom la ko doon dëjee xam ne si njël yoo ko mujj wax nag mu dem ca yëf yi nga xamante ne mooy ñooña soxna May Kubra bam làqoo ñu fëgg Sëñ Abdou Xaadir yoor yoor fëgg ko di ko wax mu génn na lan la ñu ne ko soxna May dañoo xam ne moo làqu mu dama tàng jër daal dine bu ko kenn fëggati di ko wax loolu ndax dafa nekk ci liggéey bi xam ne moom liggéey bi ci la nekk kooku moom ci wàcc na. Sëñ Daam Abdourahmaan ma romb kenn koy wattu ab barab ci armeel yi mu laaj na kii kum doon ñu ne kii day wattu barab sàngam mu daal di fàqu yat daal di ne ko kii liggéeyal Yàlla ba wàcc tëdd fii yow ngay toog moom dama liggéey. Nga xam ne nga ne kon tool bi dayoo bi kon dayoo bi Yàlla bi mooy borom bi digle nañu dem leen ci sama tool bi ngaa yow ëcc ko fa di seet leen maanaam wuti maqaama ak ci Yàlla gi lépp kenn xamul lu mu doon. Alxuraan boo ko dee jàng saa yi samay wax doo ca gis-gis lan laa la àggal ci Yàlla.
Dama ci wax ci gaa yi ne waaw, sun borom bu ñu yebalee ca tool ba, yow nga bàyyi fa tool ba dem ci xadra ba, boo demee sun borom ne la loo fi wut, ah yow ca tool balaa lay baloon si xabooy ñi ci li bustaani ba mu góorgóorloo ba àgg ca xadra ba, waxante bu borom bi sun borom ci ne ko demal fa nga jóge foo fa laa ne, soo ma bëggee gis nag da ngay summiku ci sa bopp. Ku ne xam ne su summiku ci boppam loola moom mooy ak faram, mooy ñàkk amati. Loolu xalaat loolu laa ñaan borom bi naa ko frontière bi dox suñu diggante dindil ma ko. Waaw, ma nga xam ne moom dafa namu Yàlla, maanaam Yàlla da koo tex texaan, leer gi da koo tex texaan ba mu bëgg, maanaam moom mu far Yàlla am, Yàlla amam ci dong mu ne fi moom mu far, su boobaa moom day fiix. Loolu lépp mooy leer gi da ko tex texaan Yàlla, maanaam nan la joxe Yàlla gëddaam ba noppi am luy génn ko ci moom ni am boobu di génn ko ci moom, loola day gàllankoor liggéey bi. Soo surtout Gaawaan mu tëdd maa ngoog ñaari doom jigéen ñoo ko Yàlla saraxoon. Ba may wax si Aliou Ndiaga ne ko damaa am ñaari doom jigéen, Yàlla na tooma nag bëgg Yàlla bëgg doom. Ma xam ne kon loolu kon dafa gàllankoor ci liggéey bi ba ma bëgg nag sëñ Bamba yóbbul ma leen àjjana. Ne ko day wax naa ko do dem si Sëñ Tuubaa ji nekk, waaye ku ma ko ci wax rek maanaam mu lay ba dem. Yow de ne ko soo koy bëgg rek soo koy xam te man dara rek noonu ñetti weer la ñuy wax wala ci wàllu jël su kàtt rek ñooñu ñu daal di dem àjjana. Loola ñu nga xam ne nit koo xam ne leeru Yàlla gi da ko tex texaan ba mu xam ne kat lépp loo xam ne gàllankoor la ci moom lu mën di doon lu mu rëy rëy ci nite loola far ci moom. Demal ci Ibrahima alayhi salaam ba ko sunu borom dee rendi loo doomam ji Ismaayil, xulla gaa tax xaritoo ga du far ga Yàlla xaritam dëgg lay musibaal, ndax daa bëgg a far ku dul moom ca xol ba. Yàlla wéet gi mu wéet daa metti, axat la de wéet nag képp ku ne xaritoo moo nga Yàlla day wéet ak yow, wéet ak yow ci lépp, wéet ak yow ba nga xam ne sa xol bi dara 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 du ca nekkati. Himma na ko Cheikh Abdou Khadre Jilaani waxe woon, yitte gaa yooyu jëm ci Yàlla, mu ne mooy ñoo xam boo yitte dëgg dëgg nee na mooy koo xam ne xolam bi gende kub àllaaxira ni fa mu àdduna de, àllaaxira sax xelam du ci ne, Yàlla rek rek moo ko yitteel. Sëñ bi waa ci man baax dem ñooñee jong yooyee ceddo yi doon sonal ñu yónnee jëwriñ ji yónnee ceddo yi dañu sonal bëgg daal ñu def ay fan ñoom ci tubaab bi. Sëñ bi ne leen ku ànd ak man ngir àdduna ànduma ak moom, ku ànd ak man ngir àllaxira ànduma ak moom, ku ànd ak man ngir Yàlla nag bismillah. Nga xam ne loolu mooy wéetal Yàlla dëgg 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 dëgg. Yàlla rek néewuma kenn àjjana. Cheikh Ibrahima Fall ba muy jébbalu Sëñ Tuubaa ne ko bu yaakaar ci àdduna am mbaar am mbaar am mbaar, waxuma nag am néeg bu lay yiir, nga xam ne moom yow kon da ngay da la xiir ajana ci la bokk. Saa boo xoolee sa xol gis ne bëgg nga ajana, kon yow Yàlla kon wutal nga ko sa xol ba ko, kon léegi xatal nga ci borom bi, te kat suñu borom nag da ci laa fiir. Ci baat yi nga xam ne ñoom ay fukk xaale lañ, ñoom li fi fiqari tara ñoom la ci génne dañ daal di bëgg, yaakaar na ñoom kat Yàlla bu ëllëgee nag dana yol ak fay. Ak ñu nag xam waaye jàmbaar lañ de, nekk ne xam nag ab buur bu yor ay laram ay jaamam di leen liggéeyloo ci tool wa, kenn ci ñoom dof ñëw fi moom naa ko liggéey ba noppi na, mu ne ko waaw noppi na, mu ne ko looy wut, mu ne ko xanaa nag jël sama pay. Lar ba daa fàtte ne mu amut. Xam nga xorru moo am xorru koo xam ne kenn yilifu ko, kooku moo am te kii moom do xorru doo gorde.
As gor amul góoru ci dara lu may ak njaam. Ku góor ci njaam nag la koy jig mooy rafetal njaam nga. Lu mu ko gën a nangu njaam nga rek, lu mu ko gën a neexul rek. Njaam gi nag bokk na ci li koy xajamal mooy nga am leneen looy jaamu lu wóoteeg kala bind kala moom. Yàlla ne ana axna shuraka, képp ko ma booleel ma bàyyi jëlaat moom suñ duwaay li nga waaja bu Yàlla wéyee ak yonent bi si ñu ko taxawal, bu ñooñu wéyee man desatuma fa. Yàlla dafa am laa ilaha illallah, Yàlla teral yonent bi rek alayhi salaatu Muhammad Rasulullah. Waaye amul kenn koo xam ne liggéeyu Yàlla bii boo fi néewutoon du jag. Amul de, amul de, amul de. Waaw, Yàlla kay moo lay teral ci yow jaam bi, boole la ci liggéey bi. Ku bëgg a teral rek kooku la yëkkati. Yaa yonente nga muy Sëñ Tuubaa nga koo ma doon rek Yàlla laa teg, bëgg laa teral rek daal lay teg ci liggéey bi. Waaw, ci waaye seen nekku ci dara dara, boo ñëwutoo liggéey ba day gën rek, day gën a baax donc nag day gën a baax rek. Ndax Sëñ Tuubaa ba ca bindu keroog ca tafsir bi ma naan Yàlla musul ci bëgg lu al-aziizul jabbaar bëggut, nam lu Yàlla namut. Ndax moo tax subante yi bokkoon na ci seen doxeen ya tarkul ixtiyaar, tarkul ixtiyaar ak tarku tadbiir, bàyyi Yàlla ci lépp. Ndax Yàlla boo ko bàyyiwut lépp it mu la nga bëgg surtout boobu la bëgg sero lay doon, sero lay doon. Moom Yàlla lim bëgg rek am. Maanaam léegi xas bu nga waxoon ci ca wax mooy destination nit ki ab jaam bi moom na góorgóorlu rek destination bépp, yitteem bépp, jëmoom bépp di Yàlla, mu def ca la mu cër yi jëf. Am jaxat bokkoon ci muhati muridin ya, am ndax si la moom mos naa ko siyaare ci mujj mu naan waaw doom de su fi bàyyi ko woon na ngeen may ñaanal, ndax day xol bi yéene ne waaye cër yi mu mënta jëf. Loola mooy Sayyidina Musa alayhi salaam bam ne Yàlla man de damaa lottu ci sant. Sëñ bi ne ko lottu ko, su borom ne ko lottu ko ba nga lottu ci sant mooy sant. Ndax dara maanaam ab jaam moom mënta joxe dëgg-dëgg sant Yàlla. Ndax am na xadis bu naan sunu borom bëgg na lool, neex na ko lool tib boo sax ne subhanallah, gu wax boo naan ne subhanallah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Seetal tasbih boobu kat boo ko waxee 100 yoon mel nga ne 10,000 diinaar wala yooyu sarxe nga ko, da nga am 10,000 yool. Boo ko defee 100 yoon rek am 10,000 yool. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Nga xamante ne aka yomb. Te dégg nga Seydina Ibrahim ba ko Seydina Muhammad sallam laajee ci ñaan nga ne ko fii moom lu fi gën a jëmbat moo fi gën a dox moom, mu ne ko xanaa nag subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Soo koy wax kat malaaka kay di la tabaxal, waaye am nañu fa lu ñoom saa boo noppee ñu noppi subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Nga xamante ne kon Yàlla baat yooyu ngay wax kat moo ne da nga koy dàqal bépp manqué. Yàlla boo manqué wut, boo ko dàqal yoon manqué wut, boo ko dàqalee manqué wut. Waaye subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi azim, ginnaaw malaaka tey yi tasbihaat yooyu ci la ñuy dunde. Yàlla bëgg na kon yow kat malaaka yi ruu lañ, yow ruu nga, sa ruu gi nag kon am na lu muy dunde, mooy tasbih la war dunde. Lu am solo la, junj la bu am solo boo xam ne tasbihaat yi subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi azim, ñu di ko wayantoo lee suñu xol lu am solo la. Ndax salaatu ala nabi tedd na lool, baax na lool. Jëm Yàlla ji nag jox ko gëddaam ji mooy nga tàmbalee ci Yàlla subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi azim. Nga nekk sax boo xaree sax war bàyyi lépp rek fan ne ca. Isa Abu Bakr asibli daa waxoon Yonent bi alayhi salaam ca gis yooyu gis ne ko waaw man day su ma nee waxe laa ilaha illallah damay ragal a wax leneen. Mu ne ko waaw, ba nga waxee laa ilaha illallah Gën naa ca ginnaaw yonent bi alayhi salaam tax nga xam loola ko kon kii dugg na ci nga xam ne loola lépp mooy ñoom jéem koo jox gëddaam ga. Gëddaam ga lu jafe la. Mag ne ko jéemoon, dégg nga, amul junni di salik parce que Sëñ Tuubaa ne ci salik si waaru ko yaa arab naa fi saxar ba mu demee ba sàq kenn ci gaay baax gis ko laaj ko ne ko: "Waaw, yéen noonu la defe nag si borom?" Mu ne ko lépp naaw na, dañ doon wax ak coow yaag baat yu diis yaag yu xóot yaag yëpp, maanaam yu xóot yëpp lépp naaw na. Xam nga lu ko defa ay rakk yu néew yoo xam ne yu woyof yoo xam ne kat bëriwut, xam ne daanaa ko làqatu fajar di ko def, xam ne kenn du ma gis, yooyu doo nga fi des de, lépp naaw na, kaaxat lépp naaw na. Nga xamante ne kon kooka lu ko waral xudduus ja, baatu xudduus ba alxudduusu dëgg dëgg aw tur la, kooku turam wa de, alxudduusu turam wa la. Xam ne kon moom dafa set wicc wicc, looy def nag ba mu set wicc nag ak ay jafe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.